Góor a góor de, nit dina tëddee matlaam di ñappaaxu matelas ba daanu. Wax leen ma ne gisu leen ko. Nit day tëdd ci matelas, waxuma góor ak góor de, ñappaaxu matlaam ba daanu. Xanaa gisu leen nit ubbi tànkam, jël concombre ak carotte dugal ko ci affaire am bi? Gisu leen loolu? Waa kon c'est humain, lii nit la. Fokk ngeen may déglu pour mën ma dégg. Jigéen dem jëndi concombre, ubbi ay tànkam, ñaf ko ci, am na. Góor di ñappaaxu matelas, am na. Kon li ma leen di wax, it's naturally human. Liste amul. Mame Matar Gueye du mus a génnee liste. Te liste boobu lan moo ko valable? Mu ngi mel ni tey man ma génnee suma liste ne ñii ñooy liste bi, kan moo ko dëggal? Liste Mame Matar Gueye bi, kan moo ko dëggal? Maanaam kan moo seet ba ne liste bii dëgg la? Yéen jigéen ñi xewal leen fi jël parfum Dove di dugal, muy piis, muy sedd guy. Kon nit la, nit, nit, nit dafa am ci église yi, am ci daara yi, am ci université yi, am fu nekk, fépp la am. Léegi liste bi, waa liste bi am na ñu dee wala dafa yokk? Liste boobu rek ñoo représenté góor jigéen ñi wala am na ñeneen? Parce que ñii ñu jàpp nekkuñ ci liste bale. Ñii ñu jàppuñ leen. Léegi nag 7 ans boo dajale woon ñeenti xar sax dineen yokk. Ndax góor jigéen yokk neen wala den wàññeeku? Luy taux bi? Lan mooy taux bi? Liste bi 2019 mu ne ca la ko joxoon Aly Ngouille Ndiaye. Ñu ngi 2026, waa liste bi dafa yokkam dafa wàññeeku? Xale biñ jàpp mu am 20 ans, boo génnee atami 7 ans, ñaata at la amoon? Te góor jigéen ñi seen liste yi duñ ci bind kenn ku amul 18 ans. Léegi ki am 20 ans, boo génnee 7 ans, ñaata la dese ci atami? 13 ans. Ndax góor jigéen dañ ko bindoon à l'âge de 13 ans? Come on, Jamra, respectel nit ñi. Li ngay xeex lu baax la, li ngay xeex lu baax la, amuñ ci problème, mais da nga war a respecter nit ñi. Te gis ngeen Jamra, paa bi ku intelligent la, Mame Matar Gueye. Dafa fekk rek ne jubadi moo baaxul, mais ku muus la. Coowi góor jigéen ñi, télé yi bariwuñ ci. TikTok la. Pour la première fois Jamra yéeg TikTok live mook Adamo, naan ko dinaa la dégg, dama bëgg ñu waxtaan man ak yow. Ma woo Adamo, ma ne ko Adamo, ne waa, ma ne ko doo mës a jot liste, ndax liste existé wul. Ma ne ko Adamo, ne waa, ma ne ko Mame Matar Gueye, Macky Sall daf ko joxoon privilège, Ousmane Sonko ñëw kattandeyi privilège yëpp, na ko xee, mu ne ko waa, mu ne ko sénégalais nga ni ñëpp, demal nga toog, doo ustaas, doo imam, benn récépissé nga am, récépissé la ñëpp am, yaa Gabriel Kane yem ci réew mi, demal nga toog fële. Muy dof dof lu foog nekk Sonko daf koy jox. Ñu jàpp Badara Gadiaga, mu génn di ko xeexal. Te li Badara Gadiaga wax laa wax la keneen wax, mais Badara Gadiaga booyam la, ñoo nekkoon foire, mu dem di ko xeexal. Loolu dafa contre valeur am. Badara Gadiaga ci télé la toog wax njombe, ñu jàpp yóbbu, Mame Matar Gueye ñëw di ko xeexal parce que Badara Gadiaga nitam la. Mu jugee fa jàpp Mia Guissé ci na dugg, mu dem police yi ne Mia Guissé, xam nga lan la, yow yaay safta neex te mën a wéy, demal nga soo xale nga rek, benn xale nga buy dox rek, demal. Mu wayadi nguur googu Ousmane Sonko doole ji mu ko xañ la bëgg a jotaat. Mbir ñëw muy profité. Déglu leen waxi Mame Matar Gueye tey ci live bi, daf ne ministre xam na suma numéro, na ma woo. Jigéen askan wi ngay xeexal wala ministre, loo bëggee mu jot la. Bamba kii am na suma numéro, police comme soxla na la woo. Dafay duul rek, privilège ba mu amoon la bëggaat rek. Mais Mame Matar Gueye du nit ku am sutura, ndax bët bu set jee sutura ma gëm ko, waaye kum xamal wax na ko ci pénc ma. Diw woo naa ko, bi ma ko woowee 11h45 laa ko woo, date de 14 nangam yëpp lay wax. Donc amul sutura. Ku amul sutura bu ne day sutura rek dafa amul problème. Ah, Adama waxutoon am na liste bi, tey muy laaj Mame Matar Gueye liste bi. Xam nga fen feeñ na. Dëgg ya dëgg dafa neex.
Bëggaat rapport ak gouvernement bam amoon ci Macky Sall te du ko am. Bii du yooyu. Man duma Pastef, duma mës a bokk Pastef, mais nag loo bañ bañ nit waxal ko dëgg. Pastef faalewul góor ak jigéen. Pastef ci lañ ne rek leen, ñoom wéruñ, ay dof leen. La Jamra amoon ca Macky Sall munu koo amaat fii. Def na lu ne. Mame Matar Gueye nappe na lu ne, dugg na ci dinaa kii nangam Sonko mel ni gisu ko. Dañoo yónnee ci moom Makhtar Gueye na ko den ko rus na yem palaasam. Moo tax ngeen gëj koo dégg mu gëj a wax. Kañ la waxaat bi sénégalais yi jógee na góor jigéen, góor jigéen, mu ñëwaat ne am na liste. Fu mu nekk dafa bëgg a teg gouvernement pression pour ñu woo ko waxtaan. Lam daan mos mu di ko mos, lam daan ñam mu di ko ñoom, parce que boo xoolee ngaama mi xam ne manqué na vitamine. Waaye nag bii du yooyu. Nguur gi sëriñ falu leen, ay géwél wéyaluñ leen, borom xaalis yi faluñ leen. Sénégalais ñoom Pape Gueye ak ñoom Ndeya ñoo dajale seen 1000 francs ba far nguur gi. Bii du yooyu, du dem. Li bii mënta dem. Moo tax déglu leen waxi Mame Matar Gueye, waxam yëpp mu ngi dem ci entouru neen ma woo, dama bëgg a waxtaan ak ñoom. Ba pare Mame Matar Gueye day contradict boppam. Dafay ba mu yàgg mu ne dafa bëgg suturaal liste bi bu ñuy dee. Non, yow sooy attaqué ni da ngay xalaat mu dee, da ngay ñëw attaqué ni ne dafay tooñ Yàlla, xalaatoo kooku. Ba pare da ngay wane photoom, posté ko sa ay paas, yenn saay nga joxe numéro kooku, xanaa méritowul dund. Gis nga sa acte démb ak sa acte tey bu ñu ute rek mu zabzibiina bayna haulaai wa bayna haulaai. Naa fekk képp la. Su fekkoon da nga daan suturaal as gor di nëbbu image nit ñi, mais sa paas da nga fa naan dang li nit ki wax photoom ñëpp mere ko. Tey nag liste góor jigéen ñëw nga ne non, da ngay sutura. Kuy sutura? Kuy suturaal góor jigéen, góor jigéen la. Mame Matar Gueye, yaa ngi contradict sa bopp di. Yow da ngay xeex góor jigéen, askan wi yëpp taxaw na la hee liste, nga ne non, damay sauver seen dund pour bu ñu leen rey. Ah, yow da ngay garder góor jigéen. Non, dama waaru. Gis nga Maxtaar, Maxtaar booy maxu rek leel nga xam ne Sénégal fii ay mbo nga fi nekk. Munoo wax ne da ngay xeex góor jigéen, nga noppi tëju képp sa loolu ba heure bi jot ñu jàpp Pape Cheikh, police a ko def, du yow de, du sa plainte. Nga door a wax ne ci leen bokkoon ci liste bi. Lu la taxoon nu nga noppee, mënoo ko noppee. Ñun xaaruñ la de, nguur gi la ñuy déglu, police la ñuy xaar, ñun ministre de la santé la ñuy xaar mu def dépistage national, mais pas yow, parce que jàppoo leen de. Nga ñëw nag xoolal ma, non, Mame Matar da nga foo. Waaw, procureur di kooku ragal Yàlla la, Yàlla rek lay xool. Loo ci xam? Da nga dëkk ak moom, da nga bokk ak moom, loo ci xam? Parce que jàpp na ay góor jigéen nga di ko tagg pour am attention. Xam nga nii nga daan def di duulal nit ñi di leen tëj. Da ngay ñëw, waaw, sëñ Muntaxa yónnee na ma ka sëñ Muntaxa wax, boo demoon Tuubaa doo ko fekk, tekkiwul dara. Sëriñ Babacar Sy Mansour xamul la sax, xamul ne sax yaa ngi fii. Yow benn booy bu doon topp ñoom ki Latif Gueye nga rek, affaire bi dem nga aaki moo ko, parce que xam nga business bi ci nekk, xaalis bi leen Erdogan joxoon anamu la. Waxoon naa la fi Mame Matar Gueye, xam nga lu gën a yomb, balaa ngay génnee liste, man Cheikh Ahmed Cissé dama ne relevé compte bancaire bu Jamra 1984 ba tey publier ko, ñu xam ñaata milliards a ci jaar te tabaxoo dara ba nooteen fayoo facture. Lissa Tine di jigéen génn àddina, ñu koy wër ba tey mosoo cee yëy yàbbi, parce que Lissa amul xaalis, mbokkam yi amuñ bës, doo ci tudd, dund ni jigéen ñorut la. Justice pour Lissa Tine, loo ci wax? Pourtant Lissa Tine ñu ngi koy wër 2019 bi ngay yóbbu liste góor jigéen yi, ci la ko jëkkëram sàkkal pexe, doomam dem ba màgg mënta gis ndeyam, àdduna yëpp di laajte Lissa Tine, kañ nga ci yëy yàbbi? Ah non, mais mën nga lijjanti mi yaa gise mu naan na dugg, na dugg ak bakkanu Lissa Tine bu gën a am important. Organisation Jamra yeyut ci Lissa Tine yàbbi, ndax Lissa Tine amul xaalis, mbokkam yi amuñu bës, doo ko tudd. Mais Sénégal dafa neexal nax nag, sénégalais moom amul problème, boo ñëwee ci sentiment rek mu topp la. Gis nga liggéeyalal góor jigéen ñi ci sa façon. Mame Makhtar Gueye, yaa tax sénégalais xàmmee drapeau góor jigéen, yaa tax ñu xàmmee date bu ñuy célébrer, ñun musuñ ko xam suñ jamono xale. Yow yaa tax ñu am concentration bii ñu am Jël nga góor jigéen, tere na leen ci Sénégal pendant une semaine, ñu di leen waxtaanee, fayuñ benn publicité, yaa leen ko may. Te liste bi ngay wax, yow xam nga ne doo mës a génnee liste ci àddina, da ngay fen. Liste amul, liste amul. Parce que si sa biir wax laa xamee ne da ngay fen. Da nga ne bis boo ko génnee ñu porter la plainte, ku lay sauver. Nga teg ci ne bi nga posté liste franc-maçon yi, den leen yóbbu woon tribunal, maam Alaaji Abdou Aziz Dabakh moo def xutba ak yan xalifa ñu baal leen ak sëñ Abdoulaye Lahat. Gis nga sa fen yi ni nga ko orné, parce que da nga laal sensibiliser Sénégal, sensitivité, sensibilité, seen sensitivity nan la ci français, seen sensibilité moom nga laal bi nga tuddee Alaaji Abdou Aziz Dabakh, tudd ki nekk Canaba Laayeen, tudd sëñ Abdoulaye Lahat, dañuy sedd. Nga ne ñoo xutba ba nga gagné procès bi, parce que da ngeen fenoon, da ngeen tuumaal ay gor. Lii déterminé ne kii franc-maçon la, munoo koo xam. Fa ñuy def liste franc-maçon, xam nga ne ko fa bokkut munul faa yegg ba di am liste. Bàyyil fen, da nga tooñoon ay gor, ñu porté la plainte. Maam Abdou Aziz Sy ñaan ci njekk, ñu may ko ngir kim doonoon ci réew mi. Mais amoo dëgg de, amoo dëgg de. Boo amoon dëgg, jël sa dëgg. Da nga fenal ay gor, ngeen jéggalu, ñu baal leen. Yéen xam ngeen ne franc-maçonnerie fa ñuy nekk di làqatu, lu fa maam Matar di demee bay am liste ba di ko xam. Franc-maçonnerie secret la, ku ci bokkul doo ko xam. Yéen xam ngeen àddina ni muy demee. Waaye di nga nekk ak sa papa mu doon franc-maçon, di jàpp, di julli, di def la muy def, doo ko xam. Léegi ñu bëgg ñoo gëm la ne ñoom am neen liste bi. Fan leen ko jëlee? Ku leen ko jox? Franc-maçonnerie amul trahison. Bis boo waree génn da ngay dee. Yéen xam ngeen ko. Maa ngi ziar Michael Jackson. Ku war a génn ci franc-maçonnerie da ngay dee. Soo amoon bës, da ngay wàccaat ba ci suuf, doo amati bës. Sa musique dootuñ ko jënd, sa film dootul demati. Yéen xam ngeen ni franc-maçonnerie di demee. Moom nag mu ne am na liste bi. Nit ñi ñooy njort rek ne diw franc-maçon la, diw franc, mais franc-maçonnerie dëgg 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 dëgg, boo bokkul doo xam nu muy demee. Te bis boo waree génn ñu rey la, wala bës bi nga amoon dootoo ko am. Ban artiste américain ngeen gis mu ne jël leen lépp tabaal ma, bu ma kenn rey, ñu bàyyi ko, tekkeetul dara Amérique? Tudduma kenn nag, mais li may wax, nante yi may déglu te xam àddina xam neen li may wax. Déglu ma taxul nga dégg ma de. Non, non, da ngay cultiver, da ngay dal, da ngay bëgg dëgg, da ngay am xam-xam pour comprendre ma. Soo fa yeggul, loo wax baal naa la, maa la tooñ. Ndax yonentu mu ne dem ci askan wi di wax ak ñoom fu ñu yeggul, yaa ngi leen di tooñ. Kon man maa tooñ. Képp ku ma déggul, baal ma, maa la tooñ. Mais Kanye West maa ngi koy nuyu de, nit ku baax la, mu nga Amérique. Nante yi ma ne maa ngi nuyu Kanye West, maa ngi nuyu Michael Jackson, maa ngi nuyu Romario bu Brésil, maa ngi nuyu Idrissa Seck. Ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu Akon, maa ngi leen di ziar, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu waa Spice Girl ba mu des Victoria Beckham. Maa ngi nuyu 50 Cent, ngeen di nuyu bu baax a baax. Léegi franc-maçonnerie, boo ci bokkee, boo génnee na nga meloon dootoo ko mel. Waaye foo xamee liste bi? Gis ngeen, gis ngeen ngóor jigéen. Ngóor jigéen ak franc-maçonnerie, seen secret dafa mel ni secret Coca-Cola. 100 at nit ñaa ngi ko yor, gisuñ ko. Kan moo dàq wéy ci histoire baat bu neex ci àdduna? Céline Dion anamu? Kobe Bryant, da ngeen gëm ne hélico bi dafa daanu noonu mook doomam? Dëgg la kay, dafa daanu, accident la. Ana Kobe? Ana mën nañ cee dem dameet, mais loolu du suma waxtaan. Mais ñun nandite leen ci àdduna la ñu nekk, dégg anglais, di liir, di xam. Ah, da ngeen gëm ne Whitney Houston dafa overdose, gaañu dee noonu, just like that? Dafa overdose rek daanu dee noonu, Whitney Houston, loolu leen gëm? Ah, mën na am peut-être, xaw ma. Dama ne ngóor jigéen yaay yi ñu nekkee ci Àddina bi ci kanam la jëm, waaye du dellu ci ginnaaw. Pour xeex ko, stratégique bu simple la. Fokk ñàkk dëñ pour ngóor jigéen yaa dëñ, parce que suñ nguur yi amut, te pour ñu am faaw ñu nangu góor jigéen ne duñ la toroxal pour ñu mën laa jox. Nguur gu ko bañ ñu embargo la, nguur gu ko nangu ñu may la xaalis. Kon ñàkk ko fi dugal. Seetlu leen ñi ñu jàpp ci góor jigéen yépp, judduwuñ ci alal lu bari, ñu ci bari dañoo ñàkk. Gis nga ngaañu ngaañu bi indi góor jigéen dafa bari, te dafa yàgg ci diine nag, dafa yàgg ci aada, dafa yàgg ci cosaan, dafa yàgg ci jikko doomu aadama, jamono yonentu Yàlla Luut ba tey. Kon yàgg na. Am na benn kilifa bu mag nekk kilifa ci réew mi ne néeg sàngam bu fa kenn dugg. Benn bis doomam sob dugg fa, fekk baayam kilifa gi mu ngi juutu, ñu ngi koy juutal, góor di ko tëddee. Kim doon wax ne bëkk néegam la. Lu bon yàgg na fi, mais pour xeex ko faaw ñàkk dañ fi. Pour xeex ko faaw transparent am. Pour xeex ko faaw ñu bañ a parparloo, jaarale mbir yi ci dëgg te bàyyi business bi. Lu dul lii mënuñoo xeex góor jigéen. Buñ ko bëggee xeexit, xam nga lan la? Xam nga coow li jóg na nii léegi tey, ñu fay ko mut lii, ñu ne may na leen liberté provisoire, suñ ca pare jàll ci leneen. Liste góor jigéen Mame Matar Gueye am na ko ma ne Maître Seydou Diagne, un des avocats de Jamra, vient de nous joindre depuis Paris pour nous demander d'attendre son retour de voyage avant de publier la liste de 650 góor jigéen comme Jamra l'avait fait en 1985 avec Maître Babacar Niang pour la liste de 25 francs-maçons avant de la rendre publique. Dafay fen. Léegi Jamra nee na avocat bi tudd Maître Seydou Diagne, muy avocat Jamra, moo nekk Paris. Déglu leen, mu ne neen ko may su ñibbisee Paris, Jamra dina publier liste bi nga xam ne 650 góor jigéen ñoo ci ne, comme nam ko defee woon 1985 ak Maître Babacar Niang ba mu publier 25 francs-maçons yi nga xam ne ay Sénégalais lañ. Jamra lii la tegaat seen loxo. Nice. Ba liste génn. Jamra léegi la ko bind, ñu yónnee ma ko, maa ko liir. Koo koy Jamra loolu la leen waxaat, mu ne avocat bi lay xaar. Su avocat bi ñëwee, xam ngeen nu muy defateem. Avocat bi daf ñu conseiller, mu ne pareeguñ, donc ñu ngi déglu avocat bi. Léegi Jamra fenam yi, te fi may waxee nii, fi may laay fee nii la ko bindee de, mu ngi may seetaan, dulkat la. Léegi mu ne avocat bi lay xaar, bu avocat bi ñëw moom la koy wéer. Avocat bi ne non, yéen Mame Matar kii dama ko bëgg. Man moom Mame Matar Gueye, xam naa yaa ngi seetaan, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne man dama laa bëgg, parce que ni nga mën a ping pongee xeli Sénégal yi, ñu nangul la ko ba pare ba tey mënuñoo gis dëgg dëgg dëgg. Jàmbaar nga, yàlla na Yàlla guddal sa fan, sàmmal la sa njaboot gi, nga gën fee yàgg gay, ndax sa dundkat dafay wane imbécile yi ak ignorant yi ci réew mi. Sa dund day wane ne ñi xamuñ dara ci àddina. Moo tax ma lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Léegi nga ne sa avocat ngay xaar, Paris la dem, mu ngi ñëw. Nice, am problème, ñu ngi lay xaar, mais ba suba liste du génn. Ba suba kii génnee liste bu dee ci Mame Makhtar Gueye Jamra mii ngeen di xaar liste, man Cheikh Ahmed Cissé ma ne du ko mus a génnee ci àddina. Importance su Jamra la soxla fu mu nekk, ñëpp a ngi xalaat Jamra. Moo tax ma ne ko posture bi ngay jaayee l'islam baaxul. Mbirum góor jigéen rek la ñuy xalaat Jamra, l'islam weesu na loolu. Gis nga Sénégal, wallahi c'est pas hasard ma tudd Serigne Ndandi tey. Dama leen di delloo ginnaaw tuuti rek. Ah, Suma ustaas bi ma doon violé, xam ngeen kañ laa ko njëkk a wax ak fan laa ko njëkk a waxee? Yéen ñi may topp dëgg xam ngeen ko, bind leen ko ci commentaire yi. Kan laa njëkk a toogal wax ne suma ustaas daf ma doon violé ak fan laa ko waxee? Léegi tey ngeen gis ko ci commentaire yi. Nit ñi dañ may topp, lu ma wax xam neen ko. Léegi tey nit bind ko ci Pape Cheikh Diallo TFM. Waaw, damay communiquer bay communiquer ci temps. Néew ma ko góor jigéen nga, néew ma ko doo góor jigéen, damaa ñëw rek dóor suma bomb dem suma yoon. Parce que bi kulli xaalin maqaamin, waaye li kulli maqaamin xaalin. Wax ju ne dafa am palaasam, am foo ko war a waxee noo koy waxee. Ma passé message bu doy waar, sénégalais yi dégguñ, mais tey nan tey ni ma leen ko rappelé ni mën ngeen a dégg. Te delluwaat leen ci vidéo bi ngeen xool bi ma ko waxee réaction am ak ni ma ko fixé. Mais Sénégal duñu dégg. Gis ngeen ki gëne dimbale góor jigéen ci Sénégal, mu neex leen mu naqare leen, mooy Jamra. Jamra moo gën a dëgëral góor jigéen ci Sénégal. Ñaareel ba ànd sàmm jikko yi, ñeenteel ba nguur gi, juróomeel bi ñi leen di mëpp mëppal. Xam nga su caaxaan jeexee nag, e tuun gi ma toogee maa ko moom, lu ma saf laa ciy def. Mais man lenn rek mooy violer suma tuun, mooy màdd ma yéey ko di dem duus day métti, mais man maa ko moom. Su ma demee ba tànn ko, damay ñëw xool la ci bët na la man lii laa. Après loo ci mën wax rek bàyyi. Mais dama ne xeex góor jigéen ñu bari dañ ciy wane photo di ci jaay seen bopp, mais on vrai dire góor jigéen yaa ñoru leen. Ñu bari ñuy wax ne dañuy xeex góor jigéen, bu doon dëgg ci ñoom góor jigéen jeex ci réew mi. Ñu ci bari bari ñorut leen. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen bañ góor jigéen te Yàlla rek tax, dama leen di digal fexe leen ba bu leen ko doon, yar leen ci seen njaboot, bu leen ci am xarit, bu leen ci am àndandoor. Nii rek nga ko mën a xeexee. Mais takk ay live, taf ay photo, dem manifester, mënu ci dara. Da ngeen di sonn rek. C'est impossible. Yow fexeel ba bu ko doon, jéemal yar sa doom te ñaan Yàlla dimbale la ba bum ko doon. Nga fexe ba bu ci am xarit, bul dem ak ñoom, bul ñëw ak ñoom, nga bàyyi leen seen bopp te contrôler sa bopp ak Yàlla nan ngay def ba jubóog moom. Lii rek mooy xeex góor jigéen. Cheikh Ahmadou Bamba musta concentré ci ñoom, Maodo musta concentré ci ñoom, Baye Niass musta concentré ci ñoom, Seydina Limaamu musta concentré ci ñoom. Lan moo tax ñun ñu war a jël suñ temps bi ñu war a jubóog Yàlla di ko concentré ci ñoom? Ñoom yàqaluñ ñu dara. Ñun neen fexe ba bàyyi fen, neen fexe ba suñ julli di normal, neen fexe ba am yërmande ci jaam ñi, neen fexe ba am tolérance, neen fexe ba mën a génn ci ñàkk di mën a dundee loo xam ne ñoo ko moom, ñu fexe ba doon gor yoo xam ne dañuy gor ci suñ alal. Lii mooy priorité bi. Lii bu amee rek doo tal góor jigéen. Pour lan doo koy tale? Yow temps bi nga war a investir si góor jigéen doo ko investir sa bopp, nga mën a fay sa facture. Weer baa ngi dee, tey la ñaata? Tey la 12 février. Weer bi dafa gàtt, 28 jours lay am. Ñun ñi am facture 4000 dollars. Lii maanaam yéen ñi ko bañ te muy dëgg laay waxal de, parce que manifester yàgg ngeen ne manifester, ban changement la am? Dimbale leen ma. Da ngeen di manifester, góor jigéen ñoo tàllal la micro reportage ba pare fi bindal la. Gis naa benn manifeste góor jigéen, góor jigéen moo ñëwoon nekk maanaam moo téye micro bi, gars yi di manifester ci moom, mu pare bindal leen titre jox leen ko, toog di xoole. Te moom mi ndey Sénégal du réew. Maanaam ki téye woon micro bi di laaj nit ñi, moom góor jigéen la.
Ma gisaat beneen manifestation, jigéen bi moom ci boppam lesbienne la. Moom moo dem capturer, jël ba pare bind tegal leen ko foofu dem yoonam. Kon manifester mënu ci dara. Two wrongs cannot make right. Jàpp nit ki di saaga di xas, ku la saagaloo Yàlla. Yaa ko moom, lu sa yoon. Mënoo ci dara. Fexe leen yar seen njaboot gi te yal na Yàlla dimbale leen ba njaboot gi yaru ni ngeen ko bëggee. Ndax doom yar, yaay yar na doom ba sonn te doom yaruwut. Jox ko good education, muy tëdd waxtu nga di ko yar ba sa doom màgg mel nu la neexut. Jigéen ñi xam ngeen li may wax. Yéen single mother si sonn ngeen ci seen doom yi te seen xol seddut. Yàlla moo noon yahdi maay jubal ku ma neex, waaye wa yahliku maay xalak di réeral ku ma neex. Seen doom yi yàlla na Yàlla jubal leen. Yàlla rek a mën a dimbale nit. Waaye tuun gi nga xam ne yaa ko moom, non, bu ko jox góor. Loolu moom sa décision la, amut yàlla na Yàlla. Mais doom ji ngay yar bu demee école nekkut ak yow, téléphone am nekkuloo fa, xamoo ku koy mën a influencer. Munuñ ci suñ doom yi dara. Waaye Yàlla kum jàppale nga am ndam. Yàlla nañu Yàlla jàppale ci njaboot gi. Lii rek mooy xeex góor jigéen. Man duma yéeg live di wax. Su ma gisoon góor jigéen duma ko sànni xeer, duma ko wax dara. Tuunam la. Bàkkaar la. Yàlla nga koy gis. Ba na ko ci suuf si, may ko ngelaw, may koy or, may ko teraanga, muy dem ak ñëw, man mayut ma ko, duma ko bàyyee Yàlla. Juutuwut suma kër, juutalut ma, juutuwuma na ma kaay tëddee ma, lu suma yoon, suma gat nekku ci, duma ko sax lijjanti. Te kaay leen ma wax leen, kullu yawmin huwa fi sha'nin la Yàlla wax. Jamono bu ne Yàlla day soppeeku. Yàlla mbugalatul xeet ngir góor jigéen. Yàlla dootu ko def. Yàlla passé na foofu. Si wax bu ngeen mën a comprendre, Yàlla màgg na léegi, nekkatul xale. Waxuma loolu de, dama ne ci wax bu ngeen mën a comprendre, Yàlla màgg na, weesu na foofu. Mbugal xeet ngir am na kuy juutoo ku ñuy juutal, non, Yàlla du def loolu, passé na loolu. Waxin la nag, bu kenn daf ne Yàlla màgg na, wallaay waxuma loolu. Daf ne boroom xel yi booy wax ak ñoom indil misaal bu seen xel mën a nangu, waaye Yàlla du ko ñuy jur ba muy màgg. Déggin la laaj, boo ko déggut it maa la tooñ, baal ma àq. Waaye Yàlla weesu na foofu, weesu na foofu. Bépp bàkkaar buñ musa xeexee, buñ musa alagee xeet ñu ngi koy def te wërsëg yaa ngi yokk, Yàlla jaa ngi taw, ñu ngi bay, nit ñaa ngi màggal di jàng xasida di tudd laay laay la la. Bépp bàkkaar bu xeet defoon ñuy duul na non góor jigéen Yàlla dafa alag xeet, nit ñaa ngi nekk góor jigéen di juutalante. Te dëkk yi ñuy juutalante nag bañ légaliser ko moo gën a neex fi nga xam ne dañ koy bañ. Amérique dàq Sénégal de ci dund, France dàq Sénégal. Kon Yàlla nekkatul foofu. Bu fekkoon ne fu góor juutu Yàlla alag leen, kon fi góor dul juutu mooy gën a neex fi góor juutu, te fi gën a neex ci àdduna góor dafay juutu. Da ngay dem ci hôtel, góor nekk fa ak góor di juutalante, ñu génn check out, yow nga check in, taxaw ne allahu akbar, sa xol bi connecté ci hadaratu ilahi ba ngay dund Yàlla. Te ci lal bi nga tëdd kat ñaari góor a fa tëddoon doon laalante muy bàkkaar, nga ñëw tëdd ci lal bi gént yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi dal góor Yàlla yi ci biir hôtel yi. Kon Yàlla nekkatul foofu, waaye Yàlla nekkatul foofu. Foog ñu xam Yàlla pour mën a dund jamono, pour ñu dund Yàlla dëgg, pour ñu xam, pour ñu doon nante dañuy dund Yàlla. Ñu xam Yàlla ba pare ci jëmmam ji, xam ko ci melo yeeg tur yi, ba pare xàmmee ko nag, door a mën a nekk nice nit. Ci la ñuy am tolérance, ci la ñuy am mbëggeel ci mbindeefu Yàlla yi. Cheikh Abdoulaye Lahat dafa wax ne Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ni bu mbañeel mënta ñàkk, seetal li bon ci nit ki nga bañ ko, waaye bul bañ nit ki. Alfaaruqu Diin Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ne bu mbañeel mënul ñàkk, fexeel ba xam li bon ci nit ki nga bañ loolu. Ñun bëgg neen Pape Cheikh Diallo, waaye bañ neen di fak ne góor jigéen la, bëgguñ ko. Bañ neen di fak ne am na feebar wàllu ko nit, bëgguñ ko. Lii moo bon ci moom, lii leen bañ. Waaw, bu mbañeel mënta ñàkk.
Fexe leen ba xool lu bon ci nit ki, ngeen bañ loolu te bañ a bañ nit ki. Ku bañ nit ki, mbindeefu Yàlla nga bañ, te ku bañ mbindeefu Yàlla xalsi naa am problème ak Yàlla. Gis ngeen Maam Makhtar Gueye mii, doxalinam bu dëggu woon te muy dëgg, soxlawul xaar nguur pour liggéeyal askan wi, waaye soxlawul xaar nguur pour liggéeyal diine lislaam. Ndax képp ku fi mës a liggéeyal diine lislaam, am nga problème ak nguur. Te kaay leen ma wax leen dara, dama bëgg ngeen déglu ma nag, nandite ma laa koy waxee, kot la. Dimbale leen ma rek ngeen déglu ma, yéen nante ya, déglu leen ma. Képp ku mus a xeex dëgg, doo mës a am jàmm ak nguur. Buñ la reyut, dinañ la toroxal. Apartheid ca South Africa, ñi ko gënoon a xeex den leen rey. Naa fekk bi gënoon a déggoog tubaab bi, moom leen tëj 27 ans, génn def ko président, mu nangul leen, jox leen alalu Afrique du Sud. Nit ñu ñuul ñaa gën a ñàkk te ñoo gën a bëri, tubaab yeeg indo yi ñoo gën a tuuti te ñoo yol alalu réew mi. Kooku mooy Nelson Mandela, ñu defal ko statue ca Angleterre ne mooy hero Afrique. Ana ña doon xeex? Jàmbaari apartheid yëpp rey neen leen, ñii dem neen asylum. Bi Nelson Mandela nangoo négocier ak tubaab bi, leen ko jox président de la République. Est-ce que xel nangoo na ñu tëj la 27 ans nga génn doon président? Ban négociation moo am en dehors? Lan ak lan dafa xew? Te gëm ngeen ne tubaab bi bëgg neen ñu ba jël Nelson Mandela defal ko statue ci réewi tubaab yi. Bañ nit ku ñuul, nga ne ki gën a jàmbaar ñoom statue leen. Non, daf leen nangul lu yeneen nanguwul, moo tax ñu def ko président. Bindal ko discours ba mu war a wax, ñu jaay ñu Nelson Mandela comme héros. Mais Kadhafi mi bëggoon ñu am xaalis, bëgg ñu am satellite, bëgg ñu am benn soldat, bëgg ñu gore, nu mu mujjee? Kwame Nkrumah bi daje woon ak Jamal Abdel Nasser, Julius Kambarage Nyerere bu Tanganyika te tey mu doon Tanzania, ak Modibo Keïta bu Guinée, bañ dajaloo ca Misra, lan la leen waxoon? Buñ fi jógee, lu mooy am neen benn soldat, capital bi neen ko def Kinshasa, neen def Afrique muy benn réew. Fan la mujjee? In 1952, 1952, ñu bombardé ko mu dem. Sékou Touré ko indi, def ko honoraire président bu Guinée. Fa la juddu. Xam ngeen fu mu dee? Budapest, Bucarest ca Roumanie, fa la dee. Ku mës a bëgg nit ku ñuul pour xeex dëgg, rey neen la. Wala Cheikh Amadou Bamba, nu mujje? Jàpp yóbbu. Biñ ko indee, def ko garde surveillée ba mu génn àddina, musuñ ko may liberté. Mais ñi nangu woon lam bañoon ñu ngi ci réew mi. Tudduma kenn nag, waxuma kenn dafa bon, waxuma loolu. Dama ne ñi nangu woon lam bañ moom sëñ Bamba, ñu ngi ci réew mi toog. Moom mi ko bañoon, den ko ne coppet yóbbu. Afrique, ku ko mus a xeex te muy dëgg, génnee neen la. Keroog bi Gaddafi taxawee ne jëlatuñ essence ci dollar, la Obama ak Hillary Clinton dajaloog CIA ak FBI o François Macron, déedéet, François Hollande bu France, wax lañ war a wax bala xew-xew ñu ne dafa am ñu jógee Benghazi di jël di jël ba fekk ko fa rey ko. Bu yàggut leen dem fekk Cheikhul Islam ci biir këram rey ko. Saddam Hussein bi si Tabaski leen ko rey. Sarkozy la woon, Sarkozy, Hillary Clinton, Barack Obama waxtaan. Lan la Hillary wax? We got him, we shoot him, we kill him. Xaqataay. Et dama ne àdduna mu ngi dox, nit ñaa ngi xam li xew de. Képp na Martin Luther King den ko rey. Ana keneen ki ci toppoon, ku ñuul ki, te biñ koy rey, biñ ko reyee ci la Louis Farrakhan jël. Dimbali leen ma di Black Movement, te doomam yaa ngi fi sax Amérique, ku sew nii, Malcolm X, den ko rey. Waaye Louis Farrakhan bi mu amee ak ñoom accord ba tey mu ngi dund, kenn laalu ko. Mais ba Martin Luther King di xeex ci dëgg, den ko rey. Malcolm X den ko rey. Louis Farrakhan ñëw na nag négociation ci table bi, lu ngeen bëgg? Ñu ne ko fexeel ba tënkal ñu nit ñu ñuul ñi ba buñ ñu pénétrer, yow loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne amul benn problème. Mu nekkee noonu Ba tey mu ngi fi mag, maanaam Louis Farrakhan ba tey mu ngi dund, lu ko saf lay wax. Mais ña doon xeex movement te muy dëgg, mu contradict ak valeur yi Israël bëgg ak Amérique, dañ leen rey. Maam Makhtar Gueye Jamra, bu xeexam nekkoon dëgg, liquidé neen ko bu yàgg, ndax tëwul, parce que amul sécurité, amul garde. Mame Matar Gueye amul sécurité, amul garde, wër këram nii ne oto du ñëw, oto du dem, siif ko, dóor ko poson, bàyyi ko muy sëqat oxo oxo ba dee. Du dara ci ñoom, mais xeexut. Benn yambar la buñ teg Jamra rek muy doxal pour ut dépasse. Góor jigéen ñi xam ne kii du danger, ñu ba ko. Mame Matar Gueye, da ngeen mës a gis mu jàpp ku am doole ci réew mi? Damay laajte rek, ku am doole ci réew mi. Ah, moom mu ne xamoon na ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen, lu tax jàpp ko? Latif Gueye bi mu doon xeex te muy dëgg, den koo liquider, na ko coppet ci oto bi, rey ko. Koo koy niti dëgg. Mais kii, xool leen kii. Dama leen laaj kanam gi, ndax gëm ngeen ne kii mun ngeen cee fàttale ko Yàlla? Ku xeexal Yàlla 40 ans ñu gis Yàlla ci yow, ku xeexal seytaane 40 ans ñu gis seytaane ci yow. Kanam gi munut la fàttali Yàlla. Latif Gueye bi muy xeex, affaire bi nekk dëgg ci moom, den koo liquider, dee na. Kii ku ko liquider la bañ. Paa bi dafa bëgg a dund rek, day naxante rek. Mais bés bu jugoon te muy dëgg ne man dama bëgg a xeex góor jigéen, léegi tey ngeen dégg ne feebar na, dee na. Dafa am yoo xam ne ku ko war a xeex ci àddina, pareel dee, doo nekk kenn ci jàmm. Non daal munuma wax daal li ma xam daal, munu moo tax baleen ma rek ci sëy yi rek ma koy régler. Àdduna bi ni muy doxee munuma wax. Déglu leen ma, damay junj, déglu leen ma. Dafa am benn njiiti réew, ñu ne ko bombardel Iran, mu bañ na du ko bombarder. Ñi ko bëgg a manipuler génnee ay dossier benn waay ju xaru woon ci biir kaso bi, ñu naan ko yaa ngi ceeg newuñ ci, pour teg ko pression pour mu bombarder Iran, mu bañ. Moo tax ñu mel ni ku bon la, mais bu nangoon a bombarder Iran, kenn du génnee ay faylam. Da ngeen di dégg àddina nu muy demee. Bi mu utee jàmm, dóor dóor demul, mu téye boppam, ñu ne ko bombarder, mu ne du baax. Ñu ne ko ok, amul problème. Atu nangam demoon nga fii, kaay, photo yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, nangam nangam nangam. Askan wi nag jug di laaj file si. Non, moom la ñuy teg pression pour mu dem attaquer ñële. Su ko defut, ñu jaay ko askan wi, beneen mandat day jeex, élection yi ñëw, démocrate ñu impeach ko, mu génn, ñu dawal ko kaso parce que jàpp neen ko ci felony, ñu yóbbu tëj. Dafa am nu muy demee, mais yooyu su ma yoon nekku ci, xaw ma ci dara. Day mel ni dëgg la, ñu jaay la ko, askan wi yëpp jug naan la nangam nangam. Non, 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 ñi la pression, ñu ndaw leen, ñoom ñoo defaroon kooku, defaral ko benn île, bàyyee ko lépp, ñëpp di ko xool, kenn du ko jàpp. Ba mu demee ba bëgg cee génn, bëgg a soow, ñu ne dafa xaru ci kaso gi, kooku dee na, jeex na. Waaw, jigéen ji ñu ne ko noonu da ngay dem congrès, mu ne man du ma wax. Ñu xam nga yu bari xew, adduna noonu lay demee. Faaw ngeen nekk nandite, dee leen liir, dee leen xool, xam leen lu xew. Su ngeen paree noppi leen bu dee bëgg ngeen a dund. Li may wax ni nag, yéen nante yéen ak may dégg, jërë ngeen jëf. Xam ngeen lu xew, xam ngeen li ma wax. Yàlla na seen jàmm yàgg. Yéen ñi xamul, ngeen baal ma àq, du suma tayeef. Xam-xam bi dama cee toog di tooñ di fayu, noonu rek la demee. Donc kii di Mame Makhtar Gueye mii, bu doon xeex góor jigéen ak franc-maçonnerie te muy dëgg ci moom, wallaay éliminé neen ko. Est-ce que seetlu ngeen ne nguur yi def en face ak ñoom yëpp dañoo am bombe atomique pour am jàmm? Erdogan sa nangu na ko. Erdogan bi nga xam ne xam ngeen ne jullit la, xam ngeen ne nit ku baax la, bi mu demee ba xam ne Turquie mën na yàqu ci bañ góor jigéen, daf koo dagana rek, nit ñi am jàmm. Ñu laaj ko, mu ne ñi ko bañ dañ koy bañ ba àdduna tukki, ñi ko bëgg den koy def donte ne xaraamaluñ ko, mu am jàmm ak ñoom. Erdogan nangu na góor jigéen ci Turquie. Yéen a ngi fàttale ko biñ ko fi defee coup d'état, soldat yëpp génn ci réew mi, ci la yëkkati téléphone am woo Vladimir Poutine, ne ko quelques heures damay ñàkk suma nguur. Ñu woo ka nekk Chine, ñu waxtaan, négocier. Juróom benn sarta leen ko tegal. En 2016 la woon li ma leen di wax nii.
Mu nangu ñeent yi, bañ ñaari. Looloo tax Erdogan toogaat. Lan ak lan la nangu? Yéen ñi xam-xam ngeen, man waxuma ko. C'était en 2016. Àdduna fii la ñu fekk de, ñu ngi dund di xam lépp, mais dafa jotagul pour ma wax ci domaine yooyu. Dama judd ci ñàkk am àndalaa buri di ko jaay, damay publicité ba am ko. Bés bu teraanga ñëwee ba ma toog, dinaa leen gën a dimbale ci yeneen ak yeneen yu ngeen war a xam, parce que ci àdduna la ñu nekk. Boo xamul li xew fële rek mooy daanu sa kaw. Biñ ci tegee 2017, 2018, 2019, lu xew? Covid. Diggante at yooyu noonu, lan moo xewoon? Problème financier la ak puissance mondiale. La Turquie jógee ba tey ñuy tëju di liggéey, tëju di liggéey. Biñ ubbee rek marché industrie bi, ñooy quatrième ci àddina. Turquie, ñaata nit dafay jëndee ji yére léegi, meuble, télé ak leneen ak leneen. Télé yi gën a mag ci àddina léegi Turquie lay jógee, mais den koy defar ba pare nga doon marque Toshiba, ñu jaay la, defar la Toshiba, nga foog ne Toshiba la, TCL, LG ñu, mais base bi Turquie la jógee. Ñoom Covid moo leen yëkkati, am lu mu wàññi Chine, am lu mu yëkkati Amérique. Àdduna dafa am lu muy doxee. Àdduna àdduna dafa dox ci àdduna bi ba pare. Bu leen fàtte ne English Premier League bi dañuy forcer capitaine yi par la force ñu takk drapeau góor jigéen ñi, mais bàyyiwaat neen ko parce que message bi jàll na. Bu leen fàtte ne yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen am na ba Sénégal mën see jot. Fi mu nekk Sénégal dañ leen di foyee ni rek mbiru góor jigéen amu fa njëriñ, soxaluñ leen. Mais ma wax leen li gën a garaaw: ñi bokkoon ci liste bi dëgg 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 te sax ci ñëpp génn neen. Ñii ngi France, ñii ngi Canada, ñii ngi Suisse, ñii ngi Amérique. Ñi amutoon ndimbal, xoolal, déglu leen ma bu baax, liste góor jigéen dëgg, ñi ci bokkoon, ñi jàngul rek a toog ci réew mi parce que amuñ xam-xam. Góor jigéen yi ci mënoon liir yëpp dem neen. Ñi mënta liir ñoo fi toog, ñii di jaay, ñii di tëb di dal, ñii di nekk ci xew yi di taxawaaloo ko ñëw. Mais góor jigéen yi jàngoon yëpp yóbbu neen leen, dem neen. Ñooñu ñu ngi recruter ñeneen, di recruter ñeneen, te dañoo am relevant ci société bi. Te gis nga mbirum góor jigéen toll na foo xam ne right now nii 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 nii, képp koo xam ne danga cee bokk, fexe nga ba métier ma nga nekk mën nga ko, ba nit ñi dañ lay bëgg ngir loolu. Suñ leen waxoon ne équipe nationale bi jël coupe d'Afrique benn góor jigéen mu ngi ci, di ngeen ko gëm? Waxuma mu ngi ci de, non, waxuma loolu de, bu ma kenn yóbbu. Dama ne ndax buñ leen waxoon ne équipe nationale bu Sénégal bii am na ko ci am far bu góor, ndax di ngeen ko gëm? Laajte la, question la, mais waxuma de, waxuma dafa am de, damay laajte ndax di ngeen ko gëm. Xam nga du ngeen ko gëm. Te pourtant su ngeen xoolee ci Pape Cheikh xam ne doon góor jigéen jarul dëgëral, jarul salaamaaleykum, jaru ko ci. Te pourtant li ma dégg moom mooy doon jigéen bi mooy juutu, ñu di ko juutal. Te pourtant dafa dëgër, day sol lu dëgër, am sikkiñam, def lépp. Góor jigéen ci mind la, du ci doxalin. Am na ko Yàlla bind mu féminin, waaye na ngeen def yéen. Billaahi du góor jigéen, Yàllaa ko bindee mu féminin, waaye ki koy def ci boppam bi lay ne, doo ko xam ci moom. Yéen ñëpp tey seen xel demul ci équipe nationale kan moo fay laal góor, mais nante yi dëkk ci dëkk bi xam li xew. Bu fekkee am na laa wax, xam neen ko. Bu dee amul nag amul. Ba tey waxuma am na. Équipe nationale bii nii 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 jël coupe bi nii Maroc nii, ndax am na góor jigéen? Xaw ma. Buñ la ne di nga ko am na fa, di nga ko gëm? Déedéet. Mais ñi xam-xam ne, ñi xamul nag xamuñ. Man ci ñu xamul laa bokk. Ñoom ñëpp pour man ay góor leen. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, indil leen ñu coupe.
Mais ñun nante yi xam ne parce que Dakar la ñu dëkk. Beneen bi ci des, liste bi, liste bi, liste bi, liste bi, ñu ci bëri, ñu ci bëri ci liste bi dañuy tooñ ay gor rek, di indi ay animateur di tuumaal. Waaye yéen ñu ñuy tuumaal góor jigéen, lu ngeen di weddi? Yéen ñi ñuy tuumaal góor jigéen, lan ngeen di weddi? Ah, ak kan ngeen di weddi? Nit ku toog ba mu neex ko mu rocc la ne góor jigéen nga, et après? Su fekkoon ne ci man rek la dépendre, ci man kenn kese, su ma xalaati bopp, rusuma ñi nekk suma ginnaaw, man dama doon ñëw taxaw rek wax lu ma neex, après mu jeex. Nit ñi wax ko te doonoo ko, lu muy wàññi? Nit ñi bañ la ko wax te doon nga ko, bàkkaar bi yàgg Yàlla la. Dañuy tooñ nit ñi rek di indi naan liste bi, liste bi. Kenn ci ñooy gis ci réseaux sociaux yi amut liste bi, ndax liste bu existé wul munoo koo am. Dañuy ka ko wax day fen, muy Jamra. Ñay wax ne am na liste dañuy fen, dañuy wax lu leen neex rek. Mais xam nga Sénégal phénomène la, ku jug léegi mën nga toog ne diw góor jigéen la, dañ lay gëm. Buñ la gëmul tam di nga yàq der, boo yàqul der tam di nga ñaawal xel, parce que seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Dañ ciy tuumaal xale yoo xam ne boo compté seen at génnee ko 2019, ay 12 ans leen am, 13 ans. Fan leen nekkee woon góor jigéen? Liste boobu lu leen ci boole? Maanaam bu ngeen di fenal nit, fen leen ci sago ak xel. Da ngeen di fen ci sago ak xel, ngeen fenee xel, fenee sago. Loolu dafa baax. Bàyyi leen nit ñi ngeen di tuumaal ci liste bi, liste bi, liste bi, liste bi. Man moom, man Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi leen di ñaan, ku ma ci mën a boole, boole ma ci. Man dama ci bëgg a gis suma bopp, ndax yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen ci, ngeen xam ne tuuma alalu gor la, yéen ñëpp nañ leen ci dugal. Man moom maa ngi leen di ñaan, ku amee liste war a dugal nit, maa la ko may. Billaahi amoo ci bàkkaar, Yàlla na la ko Yàlla jéggal. Dugal ma ci, boole ma ci, def ma numéro 1. Luy loolu, nit xool la dala et après góor jigéen. Doomu adama tanga tey ko, man lii laay xeex. Mais kii góor jigéen lu suma gat la doon góor jigéen 1000 ans su ma yoon def ci nekk. Mais feebar bi di ko wàlle fii leen war a teg suñ baaraam. Lii mooy problème bi. Lan la ci ministre de l'Intérieur wax? Lan la ministre de la Santé préparé pour askan wi? Yan jumtuwaay ak taxawaay lañu jub jël pour aar askan wi? Jumtuwaay ak taxawaay lañu jub jël pour aar askan wi. Man lii mooy xeex, mais pas liste, liste et après. Waa léegi damay laaj, liste bi nen ne 10 000 personnes, ñu xam 10 000 yëpp, après luy xew? Lan la? Du den leen di dem test ba xam. Suñ paree test leen, seet kan ak kan leen ñu test leen. Waa neen def loolu rek te bàyyi. Man ba may jug di wax ne sida baa ngi bari, jàngale leen tëddante, sensibiliser nit ñi te joxe protect, lu ngeen waxoon? Dama saaga Yàlla. Neen ma tëj kaso, ñu tëj ma 3 weer. Tey sida boobu ma doon jooy man, parce que damay liir, dama leen ne World Health Organization ñoo joxe ne diggante Gambie ak Sénégal li ci am sida plus de 100 000 personnes. Ma yuuxu, ñu ne ma sanday ci kaso gi, acca xaj ji ci biir, dama tëddi dulkat bi, acca askan wi yëpp génn ne dafa saaga Yàlla. Tey ngeen di yuuxu sida, yéen a yuuxu sida. Ma yuuxu man kenn, ngeen tëj ma kaso. Tey ngeen di non sida bi dafa ah, tey ngeen di wax sida. Léegi protect ya ma leen waxoon, bu ngeen ko joxe woon, ñii dineen am wax sida. Léegi protect ya ma leen waxoon, bu ngeen ko joxe woon, ñii dineen am. Léegi Man jooy naa ko bu yàgg, yéen ngeen tëj ma kaso, ma ne protect, ngeen ne protect pour njaalo la. Ah, tey ngeen di wax protect. Yéen da ngeen neex Sénégal. Yéen askan bu neex rek ngeen. Ma ne ko askan bu neex rek ngeen, da ngeen neex rek di dem. Ku gën a neex sa morom ngeen ne kii. Tey yéen, tey la leen sida door a ñor. Man su ma xëyee may xool lu xew ci àddina bi, di ko liir, di ko xam, di waxtaan ak yéen, ngeen deena du ngeen dégg. Ku ne taal panel jumaa néegi Yàlla, dégguloo Jamra tey mu ne imaam yëpp waxtaan neen pour waxtaan ci ngóor jigéen. Ah, yëfi góor. Léegi nag kaay leen, man dama ne neen jàngale kattante ci jumaa yi, ñu ne déedéet dama réew. Waaye léegi Makhtar Gueye mu ne, Mame Makhtar Gueye tey maa ko déglu, mu ne imaam yi dañuy waxtaan góor jigéen ci jumaa yi. Kattante góor jigéen bu gën a bon. Dañuy laajte rek, jumaa jumaa la de. Tey man dama ne neen jàngale kattante, joxe protect yi, sensibiliser nit ñi ngir ñu mucc ci feebar, ñu tëj ma kaso. Mame Matar Gueye mu ne àjjuma buy ñëw nii imaam yi dañuy waxtaan ci góor jigéen. May laajte ne waxtaanee kattante ci juma ak waxtaanee góor jigéen ci juma bu gën a baax? Damay laajte. Lépp luñ ma tëjee Sénégal a nga koy def te dafa normalul. Tey de maa am dëgg, wax dëgg Yàlla. Moo tax ma waxoon leen ne dama jéggalu ngir mucc, waaye tuubaluma Yàlla, ndax li ma wax du bàkkaar. Tey Mame Matar Gueye mu ne imaam yépp waxtaan neen seen biir, réunion neen, àjjuma buy ñëw dañuy def xutba ci góor jigéen. Ci góor jigéen ci biir jumaa ji, nit ñi di julli di waxtaanee góor jigéen. Lii laa leen waxoon. Ma ne leen xutba du dara, ñaari ràkka la ñu wàññi, def benn bi pour communiquer. Feebar a ngi wàlle, sida la. Ma ne leen nen leen ko waxtaanee, sensibiliser nit ñi. Képp ku ñuy takkal jabar nga dem def dépistage, teg ko ba pare ñu door laa jox sa certificat de mariage. Lii de laa wax, ñu ne ma kaso nga jëm. Waaye yéen ñi doon saaga démb, da ngeen may baalu àq wala yéen a tey? Bu dee da ngeen may baalu àq, ay jullit ngeen rek yu am dal, yu bëgg dëgg. Bu dee yéen a tey, da ngeen rëy. Rëy gi ngeen rëy bu leen doyul gàcce, bugguma ngeen baalu ma. Tey dama waxoon ne neen xool nit ñi. Képp kuy takk jabar nga dem def dépistage, bul dajji leetar bi, imaam moo ko sañ a dajji. Boo amul benn feebar ñu may la jigéen ji, ngeen sàmmante seen dund. Ma ne la boo demee ba am sida nga war a dee wala feebar, waxtaanal ak sa jabar, ngay utiliser protect pour sëy ak sa jabar. Ma ne leen fiqhul islamiya dafa wax mu ne boo amee jabar te feebar buy wàlle bu mënta wér na sëy bi tas. Ma ne leen science indi na lu dul tas sëy, ñu ne ma kaso. Wëree ma télé yi yëpp, duulal ma dëkk bi yëpp naan dafa alako, dafa torox. Tey yéen Matar Gueye mi ma tëjoon, man mi ma tëjoon kaso, mi ma tëjoon, mu ne imaam yi dañuy waxtaanee góor jigéen ci jumaa yi. Lii de laa wax. Mais Sénégal problème yi déglu la ñu am. Mame Matar Gueye moom kenn du ko tëj moom. Tey wax na ko ci live, dara du ko ci fekk. Dañ ko daan wax nga dëgg, yow la islam bi yaakaar. Ah, imaam yi dañu war a dajaloo pour waxtaanee góor jigéen. Man leen dajaloo leen waxtaanee kattante gi, sensibiliser nit ñi, may nit ñi protect ndax ñu xam ko, parce que am na ñu ko rus a jënd, wax leen nuñ koy jëfandikoo ak pour lan la. Ngeen ne déedéet, kaso nga jëm, da nga yeb Yàlla, néegi Yàlla. Yéen tamit néegi Yàlla ngeen di waxtaanee góor jigéen bi Yàlla bañ ba condamné ko ci Alquran. This is the most perfect judge. Le plus juste juge de la vie, c'est l'heure. Aujourd'hui, l'heure m'a donné la vérité. Mais du dëgg gi laa soxla, mais solution bi moo ma ñor. Li ngeen ma doon saagee di tëj moom ngeen def de. Jamra de nee na imaam yi waxtaan leen seen biir, àjjuma buy ñëw xutba yëpp ci góor jigéen la jëm. Ma ne leen dëgg la kay. Juma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la daan waxtaanal jullit ñi, nii ngeen di sëy ak seen soxna, bu ngeen daanoo nii ngeen di sangoo farata. Kon éducation sexuelle, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jumaa ji la ko daan jàngale. Fa leen daan tegee ay stratégie pour guerre, fa leen daan waxtaanee ku leen di yoot ak lépp, fa leen daan àttee. Jumaa du pour Allah ko ba tëj ko dem. Da ngay gis jumaa ju rëy bu mel ni bu Tuubaa ak bu Tiwaawan, ñu julli tëj. Looy tëjee jumaa ji? Ki jógee Dakar moom fu mu jëm? Looy tëj ci jumaa ji? Yaa ko moom, ku la ko tëjloo? Wa annal masajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Ñu tëj jumaa ji te mu normal, kenn amul droit fanaan ci jumaa ji.
Te jullit bu amul foofa naan jumaa ji mooy sa kër, ndax néegu Yàlla la, jaamu Yàlla nga. Ñun ñu normalal ko ba jumaa den koy tëj. Dañuy tëj jumaa ji, am heure bu ñuy ubbi ak bu ñu dul ubbi. Ça veut dire que ba tey xamuñ contexte jumaa. Ñun lu ñu jàppee jumaa mooy allahu akbar, salaamaaleykum, jeex na, neen ko tëj ba ñëwaat. Mais jullit warul fanaan ci mbedd te jumaa ubbeeku. Kan moo échoué ci ummatul islamiya? Ustaas bi la wala sëriñ bi wala yarkat bi ba óoluwuloo bàyyi jumaa ji, ndax jullit ñi dañuy ñëw sàcc moketu jumaa ji. Jullit yi dañuy ñëw sàcc rajo jumaa ji, jullit ñi seen bopp. Maanaam ñi war a wax allahu akbar, asalaatu xayru min, ñi ñëw jullit ñooy dugg sàcc moket bi. Kan moo échoué? Ustaas ba doon jàngale ci daara ja, sëriñ bi war a yare, imam bi xutba, waajur bi war a yar, ku échoué? Dàll sa den koy sàcc, te jullit yaa koy sàcc. Benn chrétien demul ci jumaa yi di sàcc dàll. Ñun jullit ñi jàpp ne jumaa néegi Yàlla la, ñu war a julli ji, ñun ñooy dem ci jumaa ji di sàcc dàll. Léegi ku échoué? Lii mooy problème l'islam bu ñu war a waxtaanee. Mais toog fii, waaw, rasulillahi bi nga xamee ne dem na, yéeg na malaw laa la, fekk na fa Adama, mu ne ko gàmmo yu neex yooyu soxlawuñu loolu. Islam passé na foofu, neen arrêté yooyu. Jëfe Sëriñ Tuubaa kenn, islam passé na foofu, dégg ngeen. Neen def islam juste bi, neen xool ku échoué ba ñuy sàcc dàll ci juma. Neen xool ku échoué ba nit ñi bu ñu demee gàmmo ak màggal am ñu leen di jéem a violé ci biir kër yi. Lii mooy l'islam bi ñu war a lijjanti. Neen jéem a fexe lu échoué ba ko mer ci l'islam, damay kat sa ndey, naa toj sa data ndey ci l'islam. Toj data ndey kañ la am ci l'islam? Neen xool lan moo échoué, ñu saafara loolu. Neen xool li échoué quand même. Lii du l'islam liñ nekkee nii. Non, non, non. Wallahi Sénégal ba mu daj laa wax, kenn desul. Toog nii rek tànt gàmmo, téye micro, wax ci yonantu bi, kenn dàquma ko. Mën naa koo wëy, mën koo firi, mën koo xutba ba ñëpp aalu, mais du l'islam boobu leen soxla. Ñun dégg nañ ci yonantu ba mën nañ koo toppandoor. Kuy yaayam Aminata, papam Abdullah, fu mu juddoo Màkka, 40 at leen ko jox, Xadijatu moo doon jabaram. Buggut lii, buggut lële, buggut lii, loolu yëpp xam neen ko. Mais nan la ñuy génnee jikko yu ñaaw yi ba mu rafet? Nan la ñuy rafetalee xel yi? Ñi am dépression, ñi dund trauma, ñi violé leen, lan mooy dindi seen naqar bañ ñemee góor, ba góor ñi bëgg góor te Yàlla tax, mais nopp jigéen di sëy ak ñoom? Maanaam suñ société feebar yëpp den ci noppi. Moom daal den ñuy waajal màggal gi, ku fa dem texe, Sëñ Tuubaa moo waxoon lii, ñu dem màggali. Yóbbu wala suñ jikko yu bon yëpp. Foog nga ne màggal war naa jot, nit ñi di màggal, ñu naan bu leen fa tux, bugg jigéen takk mees ak bu nanga màggal dëgg wala loolu waroon naa am. Suñ paree waajalaat ñu gàmmu, ñu dem gàmmu ji, ñu naan noo bëgguñ sabar, ñu waajalaat ñu laayeen. Mais kañ la ñuy soppeeku? Lan mooy politique l'islam bu baax bi? Li mooy point yi ñu war a laal pour defar askan wi, pour defar suñu réew. Billahi, wallahi, tallahi, l'islaamu Sénégal lu bari business la ak nguur. Fu sa baay nekkoon bu dee yaa koy donn, teraanga yim amoon ci yow la ñëw, lépp business la. Nguur gi di neexlanteeg sëriñ si pour buñ leen jàjji, sëriñ si di neex nguur gi pour mën a mos. Yow nga nekk ci diggante bi ne da ngay politique pour changer réew mi, sëriñ bi nga gëm pour dem àjjana. Du demee noonu. Benn politicien du changer réew mi. Révolution moo war a ñëw, mais balaa muy am foog xel yi nàcc, xam-xam bari, ba suñ xeli mbaam yii ñu génn ci ba duñ ñu nax. Politique fekk génnewuñ ci sentiment changé gul. Kii laa bëgg, Ousmane Sonko mooy ko selli ki, lu mu wax dëgg la, Sonko point amul ci politique. Sonko avec question mark. Moo ñu waxoon lii, fu mu ci toll? Lii leen yaakaar ci moom anamu? We must hold him accountability pour mu def Sénégal. Mais Sonko point. Mbata murit bu jébbalu. Sonko point pour la bëgguñ Sonko de. Dañu am yaakaar ci moom ne ni réew mi yàqoo mën na koo defar. Bu ñëwee den koy laaj nag dige yi foo ci tolloon sëñ bi. 4000 cadres yi anañu? Yaa ñu ni woon den la tuumaal ci Adji Sarr, politique complot la, 21 nit dee. Ana ñi waajur yañ doon dimbale, lu ñu leen di mosal?
Dañuy laal caisse noire wala dañuy uti jox leen. Xale yooyu ana seen justice? Yow mi waxoon den la tuumaal, yaa toog tey indil dëgg feeñ foo ca tollu. Solution la ñu bëggee Sonko, mais pas Sonko en tant que doomu yaa Xadi ak doomu nangam. Non, gënul kenn ci réew mi. Mais nag am neen yaakaar ci moom, bëgg ko pour mu defar réew mi. Réew mi la ñu bokk ak moom. Ki ko bañ, Yàlla moom la jox réew mi, ku ko bëgg moom la jox réew mi. Kon neen ko laaj réew mi. Mais non, ñun daal Sonko rek la ñu bëgg, bu ne weex na ñu ne ko tal, ku ko bëgg bëgg neen la. Duy demee noonu, réew mënta demee noonu. Sentiment fekk mu ngi ci bokk du baax. Ñun yow leen bëgg, yaa wóolu Jomaay, yaa ko teg. Suñ bëggeel, suñ confiance nekkul ci Jomaay de, ci yow la ne. Bu fekkee ne baaxul, yow taxawal jël sa responsabilité, tàqali koog moom bañ xam ne bokkoo ci. Mais yéen a ngi ànd di liggéey te nga ne baaxul. Mooy président, yaay premier ministre, yow ministre yëpp ci yow la ñuy wax, yaay wax ak moom. Su baaxee yéen ñaar la, su bonee yéen ñaar la. Su ngeen àndee ci dëgg bu mënta dem, da nga war a taxaw na ko xeex, mu ne la nga ne ko waxuñu woon askan wi lii. Génn ci askan wi ne bis ni ki tey tekki naa suma ndombol tànk parce que lii leen diggee woon, lii la bañ a def, ma taxaw nii. Su ko defee ñu xam ne Sonko, waaye yaa ngi fa, yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, yaa ngi dugg ci private jet, ñu ngi lay fay salaire, sa mindaan ñu ngi koy fay, dara waru la. Yéen a ngi ànd, yéenay dem, yéenay ñëw. Ba pare ñu ne non, du yow, doo président, yaay ilimaanu jëwriñ yi, ci nga bokk, te yow yaa ko tànn. Képp ku joxoñ nit, nit ñi ñu dem ci moom, bu baaxee yow a, bu bonee yow la. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu di ko gërëm, ndax moo ñu joxoñ Serigne Touba nag. Bañ demee fekk sëñ bi di sëñ bi, ñu ñëw na ko yaay Babul Mouridina, jox ko njukkal. Sonko ñu joxoñ Jomaay, bu baaxee Sonko la, bu bonee Sonko la, ndax moo tànn suwaa bi. Ku sa baay takkaloo jabar, bu jabar ji ñëwee téegal la, sa baay la téegal, ndax moo la ko takkaloo. Sa baay takkaloo jabar, nga toog mu ne la jugal, nga jug mu ne la takkal kële nga indi, bu jabar ji bonee sa baay la, bu baaxee sa baay la. Sénégal nag Sonko ñu indil Jomaay, bu Jomaay baaxee Sonko, bu bonee Sonko, te bi mu ko indee ba tey tàqale ko wuñ. Bu Jomaay baaxut kay na ñëw wax ñu ne kii maa leen ko joxoon baaxut, banaa ko moom, ñu may ko chance 2019 fal ko mu defar réew mi. Mais feek mu ngi ànd ak moom mucc ci ñoom ñaar ñëpp la. Bu leen mës a gëm ne diine jiñ leen yaree Sénégal diine l'islam bu baax la. Bu leen gëm loolu de, baaxut de. Mën neen laa jàngal ay texte nga mokkal aaya mën a défendre, waaye jàngaluñ la am njëriñ. Amoo benn njëriñ ci société bi, amoo tolérance, mën nga xaste, ñaaw nga làmmiñ. Loolu du l'islam. L'islam bu la jàngalee yar la, li ngay njëkk a def mooy am métier ngir dundee sa alalu bopp. Boo ca paree am tolérance ci jaami Yàlla yi, ndax tooñkat boo dëkkee ak moom da nga war a sax ci di ko jéggal, ndax mooy makaarimul axlaaq. Nga am jikko ji ak doxalin bi ba sa jëmm mooy yar nit ñi, sa xaal mooy yar nit ñi, waaye du sa làmmiñ ak sa dàgg sante. Li mooy lislaam bi baax, ñu jëlee ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lislaamu rey ginnaaw yonentu bi la am, lislaamu lakk ginnaaw yonentu bi la am, lislaamu dagg ginnaaw yonentu bi la am. Lislaam yëpp lu ñu fabriqué la, du bi baax. Waaye dama wax ma ne lislaam boo mën a nekk bu defut ci yow juróom yi du lislaam. Mooy bëgg loola Yàlla, topp loola yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am tolérance ci jaam ñi, am métier. Juróomeel bi mooy am njëriñ ci sa kàddu ak sa loxo. Lii rek mooy lislaam, bariwul. Lii mooy lislaam, c'est pas méchant. Yow lislaam dafa métti, méttiwul di. Yonentu tënk ko ci benn xaddi, ñu ne ko kuy jullit, mu ne ko musal nit ñi ci làmmiñam ak loxoom. Baay Ñas ne ah ah doyut de, waaye jëriñal nit ñi ci sa làmmiñ, jëriñ leen ci sa loxo. L'islam dafa yomb. Yéen xool leen tey, su fekkoon ne Pape Cheikh Diallo dama ko invité woon suma live, mu ñëw toog, dañ ko naan Pape Cheikh bul toog ak kii, yaa ngi yàq sa personnalité, yaa ngi nangam. Waa léegi tey ndax di ngeen wax ne Pape Cheikh bu mu toog ak man? Kenn du ko wax ci yéen, parce que sutura xaweeku na. Yàllaay suturaal jaam ñi, bàyyi leen juger nit.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Su ñëwoon suma live ñu ne ko waroo toog ak ñii, Dafay yàq sa image. Wax a wax a wax ba doyal. Mais tey jii bi sutura xawee ko, su fi toogoon kenn du ko loo fi toogee. Xanaa ñu ne ma yow bul toog ak moom. Léeg-léeg ma invité oustaz, nit nan ko non da nga weere, waroon a dem toog ak moom. Te yow daf lay leer leer Yàlla ne buñ doon jaay jikko ju baax amoo lenn. Man musuma invité nit fii mu leer ma ne buñ doon soppi jikko, man bëgg naa jikko kooku doon suma bos, bugguma, gënuma ko, mais moom gënuma, bugguma dara ci jikkoom. Nit kooku toogul suma plateau. Nit ñi dañuy ñëw rek parce que am neen xalaat non bul toog ak kii, bul kooku mooy kan, ki nga koy wax muy toogal mooy kan, ndax xam nga ko moom, xamoo ko. Cheikh Mbacke Sakho am na jikko yu bari yu ma neex ci moom. Mooy benn, dafa am tolérance. Ñaar, du juger kenn. Ñeent, dafa màndu. Juróomeel ba, li Yàlla wax amul ci négociation. Juróom benneel ba, intérêt wutut ko ci mbirum Yàlla. Lii maa ko seede ci moom. Ñu bari den naan non, Cheikh Mbacke sax dafa weddi Yàlla, dafa nangam. Non, man jikko bi ma gis ci moom te rafetlu ko, loolu laa gis yonent bi jàngale. Te dama jaxasoog moom nag. Cheikh Mbacke Sakho xam na suma jabar, dafay waxtaan ak suma jabar. Dafa dañ jaxasoo, maanaam dañ am relation personnelle. Te man ku bëggut ma xam la, bu ma jox sa nopp bi, bu ma la dégloo 20 minutes mën naa xam ci yow lu bari. Waaye billaahi wallaahi tallaahi, jikko yi ma wax leen maa ko seede ci moom. Dafa am tolérance. Den koy tooñ ba xam ne moom leen tooñ, du saaga, du xataraayu. Te Cheikh Mbacke amul benn image bu muy sàmm. Xam nga lan moo gën a sonnal nit ñi? Sàmm image. Télé bii laay liggéey, rajo bii laay wax, nit ñi den may jox conférence, du ma ànd ak kii, du ma toog ak kële. Yaa ngi xool doomu aadama bëtu xeebeel. Te ñoom ñooñu di defar image, koo ci wéetal mu jox la cër par la force. Image dëgg mooy xol bu rafet. Image dëgg mooy jëflanteeg nit ñi ba kenn du la xeeb. Am na koy naan image am dafa baax, te def na ay jigéen loo xam ne tey rey na leen, yàq na seen àddina, te mu ngay dox di dem. Sutura képp a fi nekk ak ay lobby. Man mii tey bis bu ma pare woon, man Cheikh Ahmed Cissé, léegi tey nit ñi di ma wër, dafa yomb. Xam ngeen naka la am? Damay xool benn sëriñ bu mag ci Sénégal rek, ma wéeru ci moom ne mooy suma sëriñ. Xool benn politicien, wéeru ci moom ne mooy suma xarit. Am benn woykat bu may woy, am ñaari snapper yu may topp. Live kat yi léeg-léeg ma woo ci kenn, ñamal la benn 500 000, ut garde yi aj ko, oote bis kilifa yi ñëw, télé yi ñëw. Képp ku dugal suma benn vidéo bu ma neexul, ma boole la ak ay nit ñu ñaan la nga dindi ko. Lii rek mooy Sénégal. Boo toogee wax lu ndaw, gars yi wax lu bari, nga jël ay daanukat fay leen. Bu ma nee kii rek yuuxu leen, ñu yuuxu, après ñu ne aka am xam-xam. Suñ paree jox journaliste yi ñu bind ci yow, après revue de presse wax bismillah, Cheikh Ahmed Cissé de tojati na ko ak xam-xam mi, laa ilaaha illallaah. This is Sénégal. Benn un an mu jàll, kilifa yi buñ ñëwee nga am gan defar sax place, ñu vidéo tase, ñu naan ndeysaan ak am xam-xam. Lii mooy Sénégal. Mën naa ko, billaay mën naa ko. Dama leen xam yéen am Sénégal, man dama leen di xool ne dama leen xam, te xam ngeen ne dama leen xam. Léegi léegi mu jàll. Benn journaliste bu tekkiwul dara rek ngay jox benn 50 000 mu bind ci yow, nga xool kii revue de presse ñamal ko benn 200 000 mu tudd la. Revue de presse moo gën a gaaw. Sa jàng yi jot nga defar table ci mbedd yi, toog ak gouverneur naan tey ku ne di fitar ndeku. Benn at rek ñu ne ndeysaan moom dafa soppeeku, tuubal tuubal. Ñu ne sëñ bi moom la fi vidéo gi, astaghfirullah, da ngay yàqu de.
Naxante la rek. Bu leen nelaw, dégg ngeen? Bu leen nelaw. Sénégal mën nga ñàkk xam dara, doo xam dara. Ñu ne sëñ bii moo ko defar. Ca kama wéeru la ñu ne moo ma defar, moo ma sol affaire bi, ngeen gëm ko. Te den leen naan den ma sol xam-xam, ngeen gëm ko. Gis nga live yi may def nii chaque jour, sëriñ su bari boo leen tegoon mënuñoo wax lu ñor nit ñi. Maa ngi fi toog 2 heures de temps di wax, dara sooful. Lu ma wax génn ci dem leneen, liiruma ti xooluma dara. Chaque jour laa koy def. Sëriñ su bari boo leen tegoon duñ ko mën. Wax loo leen benn 2 heures de temps, indiwaat leen 2 heures de temps, duñ ko mën. Mais flexibilité génnee xam-xam boobu ci man lu yéeme la, mais du dara parce que benn live kat la rek. Mais bu ma defaroon organisation bi nii ba toog, gars yi ki sëñ bi toog na télé yi toog, ma xaw a wengalu, damay mel ni ku feebar nag. Bismillah, salaamaaleykum rek. Daanukat bi nga xam ne 50 000 laa ko war a fay, mu jóg. Na dal, na dal, indil leen ma ko. Ñu indi ko, ma laaj laal bopp bi. Sëñ bi yaay Yàlla, yaa ma dimbale. Ma ne ko astaghfirullah, tuub leen, maa ngi leen di delloo ci Yàlla. Wax tuuti, xam nga, xaw a xool jeeg gi nii, xacc benn taalibe na ko ku sol lu bula li, indil leen ma ko ci biir. Ngeen tàll tëf tëf tëf, incha Allah baax rek. Ñu jóg commencé. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Zikar si jolli. Xoolal may wengalu nag, xam nga bandi bandi lu noonu, doon sëriñ bu am caac, laal parfum yu cher. Ñu topp ma wër, ma tëj buntu yi nag, ponkal yi taxaw, sëñ bi dafa jàpp. Fekk sëñ bi def na kilot bu yàgg. Ñu koy ma jàpp, ñu naan sëñ bi dafa jàpp, neen ko xaar. Du ma julli ji tàkkusaan, du ma julli ji timis, du ma julli ji géeye, fa laay toog. Suñ paree nag ñu sélectionné borom xaalis yi, indil ma leen. Ma naan leen waa na ngeen def na, ñu naan dossier, ah ministre dinaa ko woo incha Allah. Ma yëkkat téléphone woo ministre, sama ko si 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 si, bëgg naa ñu waxtaan ci dossier kii bi, mbës bi. Waa incha Allah, incha Allah, ni nga ko bëggee rek, si si. Li mooy àddina. Su ko defee ma dem ci naari lijjanti fi benn 2 milliards, ñëw di maye, indiwaale oto bu neex, snapper yi wër ma, doomaraam yi, imbécile yi nga xam ne tekkiwuñ dara. Amuñ ci dara dara dara. Lii rek mooy Sénégal. Ah, lii rek, li yéen système bi nii la rek, amul leneen. Fii nappante rek la. Snapper yi journée 50 000 ñu snap la, waxal la lu la neex. Bu ñu wéetee nag saaga sa ndey, jëw la moom, mais dinañ la snapal. Snapkat yi ci gën a fort weer 1 million, ñett a koy am Sénégal wala benn. Su ko defee nag ma formé ay booy, am benn kër, sànni leen fa zikarkat yi, ñu toog di ma zikaral. Su ma waree génn indi délégation bi, protocole bi am ñu jiitu, sëñ baa ngi ñëw, xam nga def dara. Xam nga nag dama mën a sañsa ba pare am caaj. Su réew mi amee problème, RTS daw ñëw, ma war a joxe discours national. Ñu ngi ñaan ndaw ñi dal. Waa université woo naa fa sànq, wax naa leen ñu dal. Su ma nawlee xalif général woo na ma, waxtaan naag réew mi yëpp, na seen xel dal incha Allah. Kenn ku ci nekk na génnee benn mburu, da ngeen bàyyi ma kàddu gi, ndax ci kanam tuuti maa ngi war a gis njiiti réew mi. Bu ko defee vidéo bi la ñuy jël ne njiiti réew mi Cheikh Ahmed waxtaan na ak askan wi, jël ko ñu wane ma, ma wàcc pale dara ji nag damay fexe muy kii. Man nag dama bëgg jigéen, suma madame ci ginnaaw mu daago topp ma, léeg-léeg ma gestu ko na ko "I love you baby", mu ne ma "love you too". Ñu jiitalante dem, xam nga mbëkkante yooyu ñuy def président nii, gig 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 gig, toog, xam nga toogee toogaayu protocole, jël sa loxo yi aj nii wàccee, ne ko kii mooy madame, moom la madame Cissé. Alhamdulilah président. Kon wax ji daal mooy xaaral ma wax askan wi rek ne seen wóolute neen ko dëggalal ci yow, di nga dimbale nit ñi incha Allah. Su ko defee yow nga tëj ko. Xam nga ñun yow rek leen fi nekkal, ndax Yàlla moo ñu wan ne yaa gën ci réew mi. Maa ngi koy woyaan kat, nii lay demee di maa ngi woyaan président. Dafay ma jël kàddu journaliste, ma ne alhamdulilah, maa ngi dalal xel réew mi, lépp lu ngeen bëggoon président dina ko def ci ni mu gën a gaawee. Te fekk walaay président waxu ko. Su ma paree mu ne ah sëñ bi ñu ngi lay gërëm de. Président xam na ni damay duul, mais amul problème. Sëñ bi ñu ngi lay gërëm, wax dëgg Yàlla calmé nga réew mi. Am na koo àndal? Ma ne ko waaw, ay ndaw leen, ñu ngi ci biti. Protocole bi ñëw, mu ne ko jëlal saagu 500 millions yóbbu leen ko.
Ma ne ko dugal ko ci oto bi ci ginnaaw. Lii mooy Sénégal, ma dem, jeex na. Su ko defee ne ma teg 100 millions yi, woote: allo, kii Snapchat bi kaay, 5 millions yi séddoo leen ko. Laa ilaha illallah. Malick Fanta Ndiaye, Malick Jële Njaaba, yaa baax, kenn du yow ci réew mi. Bugguma coow, bu leen kii, bugguma coow, dem leen. Oo garde yi may leen, xam nga, tukki def ay affaire, seetaat yaram bi, ñëwaat toog. Lii mooy Sénégal. Ah, laay lii la, lii rek mooy réew mi. Su ko defee ne yéen ñooñ ngeen di respecté nag, di wër di daw ba wadd. Man mi toog fi di leen dimbale, ngeen topp rek di ay imbécile rek ngeen yéen. Xaj yi, xaj yéen doon. Lii mooy Sénégal. Nii rek la. Su ko defee nag, ministre de l'intérieur bi moo lay booleeg ministre de l'intérieur bu Guinée, na ko am naa ñaankat bu garaaw. Bis boo waree dem nag, ànd ak juróomi nit, nga jël benn zikarkat boo xam ne day am baat, boo wàccee aéroport rek mu ne der. Nuuruhu awwalul wujudi wujudan, fa huwa aslul usuli wal anjaale. Ngay dox ci digg bi mel ni buur nag, xoolal di bandi bandilu. Moom zikar rek lañ koy doy, benn imbécile rek, kenn soxlawul ko ci dundam bi. Ministre bi xoolal, day lox di la xoolee bët, nga indiwaale ay béjjën napp ko, sukkal fii, sukkal fii, xamu ko, jàpp baat bi, mu tiit, nga ne ko kër am loo ko riib nag, mënta nokki, nga ne ko jinne ji la, toogal na le ministre d'état laa la wax de, mu toog, nga ne ko incha Allah président rek. Ko defee nga ne ko kii nag day def business, jox ko ay marché, mu jox ko marché 4 milliards, 10 milliards, yaag sëriñ bi ngeen séddoo. Lii rek la. Borom alal yi gëmuñ kenn, mais dañuy soxla sëriñ si pour mën a dóor. Su ko defee président buy tukki ànd ak yow ci naar yi, boole la ak benn naar, nga am ci benn 1 million de dollars, 500 mille de dollars. Nang lii rek mooy àddina, ci la nit ñi ne. Da ngay toog rek gis sëriñ muy am alal te doo xam fu mu ko jëlee, sàcc ko de. Nii la Sénégal di demee. Xam naa li may wax. Yu mel nii nag bu leen ma ci gaaw a wax loo, parce que réew mi neexul te dama bëgg a dund. Dama bëgg a dund, dama fee bëgg a yàgg. Bàyyi leen ma ci sëy yi rek, nit ñi di woote may wax, mais man bibliothèque laa ci réew mi. Dama xam système bi yëpp. Bët bu set ma ne Sénégal ngeen ne ah, ma ne dama leen xam, mais du ngeen dégg. Système bi fii nu ñu war a bokkee dama ko xam ne bis bu ma paree Amérique damay waaxu dugg Sénégal, dara du xew. May waaxu ndànk cekes cekes ba ci réew mi dugg, ñëwee xool ma di leen xool, dara du xew. Donc fexe leen génn ci ñàkk, fexe leen am personnalité ba lu leen neexut bu leen ko kenn def. Ku leen tooñ jéggal leen ko, ku leen yàpp duma leen ko. Bu leen nangoo nekk jaamu kenn. Lama Njaay mu ne àdduna nappante la rek, Yàlla rek a moom àdduna. Lii moo ci ne. Donc nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaale. Bayna lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaalin fil kawni ba'da intiqaale. Summa ataa halla diya wa tajalla nuuruhu fi abdil ilahi laale. Ashiqatuhu nisaau yabzulna amwa Lan lahu min ajli albaha waljamaale. Qaala amal haramu fal mawtu dunun fi kalaamin yaquluhu zu kamaale. Athafa Allahu waslahu binta Wahbin wa hani'an laha bizaka alwisaale. Kam atatha bashaa'irun wa hiya hubla bi rasulin ya'lu li ahlal maale. Hiina fi batniha shawa qadra shahrayn tawa aslahu al-mufaddal ghaali. Bayne wa bada durratul yatimatu husnana wa ma'al yutmu fi raqa'il baale. Daama hamlul hadi suhuran hakawha tis'atan lam tushis lahu bishighale. Fa hazihi salaamun minni ilayka maarihul anbaari wa tiibu miska. Damay walbati mboolem way ni soodaan ca zaahir ba ca baatin bi jar di seetaan. Suma xaatir dafa rootaani bahru Kajoor. May way ki jara way moo ñu tuuse ay leer. Muy géwél bi ci lislaam xamal ma ko doon. Kon ma way la te kañ la yaa doon nu rabbaan. Sirub ngëneel bi nga làmboo ci diina lislaam. Soppe bee la ko jox moo heyoon ci xaddiim. Xutbu jaami o ñas yaa di jantu njolloor. Saxal nga fi ay leer te ci mbod yu doy waar. Maa ngi lay yalwaan yow mi doon na tiijaan. May ma saame betam xol ma dee ci liimaan. Fëggule naa tibbal ma ndax ma jog ci beekoor. Rafle naa hoduma kon ma baali may gaar. Sak waloo gën a gaaw xomm fàbbu bay buur. Say xewal gën a baawaan ba mel ni aw niir. Sahaatee gën a wér yaay xaliilu rahmaan. Te loo wax borom kun daal di nan fa yakun. Qad shaaba shawqu nabil mustawa adami faltasilanna min baadin dumu adami. Taalal bukaa'in wa hatta abyada min haramin damin wala ajabun min shaybi zi harami. Wa lastu abki ala maghna alxaraidi bal min faqdi faqidi shakli nuxbati al umami. Bàyyi ne al ajwadun karam ibnil ajwadin karami ibnul ajwadin karam ibnil ajwadin karam. Billaahi lii neex na.